Est-ce que réellement mën nañu jàpp ne caravane boobu c'est une bonne chose, bu ñu gisee par exemple li xew d'abord ci li nga xam ne moom mooy maanaam nemmeeku tuuram ak bundu xatal yi ci am yëpp ak li ci am ci ay conséquences ba sax ñu jàpp ci ay nit?
Xam nga la moo jaadu? Xam nga la moo jaadu? Ñu wax ñi nekk ci bopp réew mi ni leen nañu bàyyi képp ku bëgg a dox ñu encadré ko. Nañu bàyyi képp ku bëgg a seeti say militant, ñu bàyyi la nga seeti say ay militant. Ku bëgg a def sa tournée économie, ñu bàyyi la nga def sa tournée économie.
Même si bu bëggee am trouble à l'ordre public.
Mais Trouble à l'ordre public, baat boobu nañ ko teg ci suuf. Trouble mënul am. Trouble fu mu am dafa fekk encadré wuñu ko. Loolu moo tax ñuy wax force de l'ordre. Dafa am ay baat yoo xam ne jëfandikoo ko dafa yomb ba nga xam ni ñi ko créé woon baat boobu, dugal ko ci suñu biir constitution. Tey xale yi nekk ci tooguwaay yooyu, ci administration yooyu, dañu maîtriser wutu baat boobu la muy tekki.
Mais Jamono ji nag ñun ñu nekk nii ak procès bi ak li fi jot a xew lépp, bu Ousmane Sonko wootee génn, bu ñu génnee foofu trouble à l'ordre public du fa ñàkk.
Trouble ba yombul. Mais Ousmane Sonko xanaa du Sénégal pour woote génn.
Mais est-ce que c'est le moment tamit?
Mais Ousmane Sonko dañ koy encadré, dafa mën a tëb police wala gendarmerie. Ousmane Sonko simple citoyen sénégalais la boo xam ni dañu koy encadré comme man ni ñu may encadré, dañu koy encadré comme ni ñuy encadré président Macky Sall buy déplacé wu. Bu leen fàtte ni nit ki ci boppam amul solo, institution bi moo am solo. Te Ousmane Sonko kenn dénk gu ko dara ci réew mi. Ñi ñu dénk dara ci réew mi ñoo yor armée, yor gendarmerie, yor police, yor administration. Ñoom ñooy dogal lu leen neex. Bu ñu xamee ni fii de am sànnante xeer, dialogue répression la, naxante répression la, force répression la. Pourquoi duma préférer dialogue? Pourquoi duma préférer waxtaan? La moo tax ma bëgg a tëb tëb préférer interdiction? Borom càq day moytu borom baatu neen. Et puis ñun presse bi, pourquoi itam discours Ousmane Sonko yépp ñu xool ci caravane bi kese? Et il a donné des preuves yu leer nañ ci topp gi ñu ko doon topp, duut par point par point. Point bii nii toppee nañ ma ci point bi, point bii topp nañu ci point bi, gisal ngeen seen bopp nangam. Mais ñun presse bi ñi génn tey ñépp caravane Ousmane Sonko la ñu ciblé. Mais ñun tam on am nañ beneen rôle pour mën a décortiquer ci kàddu yi waa ji yu bokkul ak moom caravane boo xam ne fitna mën na cee génnaat.
Mais
Ousmane Sonko, est-ce que extraterrestre la?
Dañoo jàpp ne dafa defal boppam procès bi ci biir procès bi.
Waaw, mais interprétation la.
Mais c'est tout à fait normal, il est en train de se défendre moom.
Interprétation ci biir procès bi, ci biir procès bi. Ndeye Khady Ndiaye ma nga toog 8 heures ba 1 heure wala 2 heures du matin. Ñun bi ñu xëyee, journaliste yi kan moo ci wax? Bi ñu xëyee, organisation droit de l'homme yi kan moo ci wax? Te mu ngi ëmb ba am 8 mois. Non seulement association des femmes kan moo ci wax? Et pourtant mu ngi ëmb am 8 mois, gars yi divulgué ëmbam, siiwal ko ba noppi, ñu xam ne dafay souffrir, jigéen bu taxaw temps boobu yëpp lu ëpp 10 waxtoog nangam. Kan moo ci wax bi ngeen xëyee, yéen journalistes yi? Kan moo ci wax? Kan moo ci bind? Kan moo ko dénoncé? Ku def éditorial? Caaxaan baaxul. Njiit dafa am responsabilité bu diis bu tegu ci kaw ndoddam. Dañu nekk ci benn moment boo xam ne nag ñii dañu ragal, ñii dañu gëmm ci dëgg, ñii dañuy faywante, duñu xelal njiit. Mais booy wax ak ñi nekk ci nguur, dañu naan la représailles yi dafa bëri, am na dialogue, am na naxante, am na encadré, mais lépp lu représailles dóor ay lacrymogène. Liy dalal réew mi tey ci ñi jiite lañu koy xaar. Innal sakinata lil mujahidina izza, la Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy waxoon. Liy dalal réew mi ci ñi jiite réew mi la ñu koy xaar. Caravane boobu noonu, Bougane Gueye Dany dafa dem Joal, jóge Joal ñëw Mbuur, di dem quai de pêche ba. Ay policiers ni ko nee nañu, déglu de, ay policiers nee nañu doo dugg ci quai de pêche bi. Mais pourquoi Bougane amul sañ-sañ dem ci quai de pêche ba defi caravane am? Ousmane Sonko dem Joal, ñu dogaale ko, ay policiers ni ko nee nañu nga wàññeeku, doo fi def tournée. Mu jóge fa dem Malicounda, ñu ko doo fi def tournée.
Ba sax attaqué ko.
Non, Malicounda sax garaawul. Non, Malicounda mag ñi dañ ko recevoir. Foofu sama domaine la, fa la dëkk, xam naa ni situation demee. Dañ ko recevoir. Ci laa waxe woon ni ku ñimee da ngay def comme Maguette Sène ni mu def boobu. Maa ngi seen TV, parce que moom bi Ousmane Sonko ñëwee dañ ko recevoir, mais mag ñi bi ñu ko recevoir dañ ñu ko gëmuñu la, Maguette Sène la ñu gëm. Mais yeneen militants yi nga xam ne amuñu base politique, ba mu ñëwee jas nga xam ne ñi teewal Macky Sall jas defuñu lu dul di napp seeni ay booy ak di leen intimider, amuñu benn pouvoir. Bu ñu defee face Sonko la ñu ko mujj transformé ay xeexoo. Gis nga li ci mujj, ay loxo yi damm ak ay tànk yi damm. Mani ba mu demee Mboro, ba mu demee Taïba, ba Sonko demee Taïba, dama leen di laaj yéen journalistes yi, organisation droit de l'homme, ñu nekk ci nguur gi, lan mooy expliquer Sonko dem Taïba ñu koy dóor ay lacrymogène ci uniquement dox pour seen ay militants?
Xam naa nag ñu ngi wala Sonko, Bougane nag, képp kuy politique ak sa projet politique ci butéel bu ñu saañ. Kenn laa ci gëmul, mais dama ne dama poser question ni leen luy ndeyu mu wàcc tey ba di def caravane. Xam nga dafa am ñaar cala Cala rencontre dafa am yoo xam ne aajiwul autorisation.
Rapidement, Mansour.
Leader politique buy dem seeti militant am, deful meeting, deful rassemblement, di dox, loolu aajiwul autorisation. Ah, tàmmuñu ko bokk ci histoire politique gu Sénégal, tàmmuñu ko ci culture gu Sénégal. Mais dañ bàyyi ni ñu def seen ay caravane. Bi ñuy def ay manifestation obélisque, président Macky Sall da leen fi nu woon ñukk ni leen loolu du may ay militant. Fu ne mu dugg fa ci Sénégal ba am ay militant, am base am bu dëgër ba téye ko ci loxom. Moo tax bi ñu demee présidentielle 2012 moo nekk numéro 2.
Mansour, Birahim, sànq Mansour mi ngi koy wax, peut-être mi ngi naan ñun journalistes yi, sortie bi, caravane bi rek la ñuy wax, mais également ci complot bi Sonko wax démb, parce que Mamour Diallo, ku nekk xam na ni peut-être bokk na ci témoin clé yi, te démb woo nañ ko tribunal, demul ba dem na ba sax dañ ku ci mel ni Mamour Diallo ak maître Gabi Sow, je pense bokk nañ ci ñi nga xam ne dañu paye. Lan moo tax peut-être dégluwuñ leen tribunal, wala peut-être seen témoignage mënoon na am loo xam dina ko def ci procès bi?
Loolu nag, xam nga lu ma ciy tontu. C'est au juge d'apprécier. Moom mi président tribunal bi, tribunal hors classe de Dakar, juge bi nga xam ne moom moo yore chambre criminelle, moom mooy apprécier ka ma war a déglu, ka ma warul déglu, pour asseoir ma conviction, sama intime conviction. C'est son droit. Mu ne diw soxlawu ma ko, soxla muy ñëw, wala diw finalement soxlaatuma ko ndax li ma gis ci dossier bi. Léegi lu ma xool ni man mën naa ci àtte ou pas. Yàlla rek a moom àtte nag. Àtte bu dëggu, Yàlla doo nga koy def. Nit dina juum, waaye am na lu mu comp ci moom Yàlla suñu borom ci sañ-sañam jox ko nit mu jëm ci àtte. Bu dee dañuy àtte ci lislaam wala dañuy àtte ci beneen façon, am na lu mu comp ci moom sañ-sañam jox ko nit ci fànn bu ne. Mais j'aurais, pour la première fois peut-être, je vais demander aux Sénégalais de lire un journal aujourd'hui et surtout benn verbatim boo xamee ni je l'ai trouvé mais hyper intéressant, mooy bu Ben Matar Diop ci le journal 2 minutes pour lire l'essentiel. Li mu ci wax ci fin bi, man je l'ai lu, je l'ai relu, je l'ai relu, te dama ciy gis sam bopp, te muy loo xam ne nit ñi dañ ko war a laaj seen bopp. On dit quoi? Dakar, Sonko nee day ñëw Dakar pour lan? Le titre déjà, il est adorable, il est hyper beau: Dépuceler Dakar, forteresse prenable. Loolu la Ben Matar Diop bind. Qui connaît Ben Matar is xam ne il a une très belle plume. Te li mu bind tey, comme d'autres journalistes, mais li mu bind tey dafa tënk la situation, dafa wane la situation ba pare ubbi ay perspectives. J'ai pas l'habitude de vendre un journal comme on dit, mais bii j'invite les Sénégalais, verbatim boobu ñu partager ko, ñu lire ko, te ñu ñi dégg tubaab mun ko xool, tekki ko ci wolof. Ci fin bi rek lay xool li ñu wax mooy lan ci verbatim boobu. Nee na dafay ñëw Dakar, jóge ci sud bi, ndax ba mu demee ci sud bi woo ay ñoñam, ay mbokkam, moom Ousmane Sonko wuy si nañ ko, taxawal am taxawaay bu ñu am ci moom, wan ko ni tey dañ lay protéger. Mu ne léegi nag, comme jóge naa foofu, dama bëgg ñeneen ñëpp nañ def ni samay mbokk yi nekk dans le sud. Damay ñëw Dakar, gatsa gatsa, bu dee day war a tàkk day tàkk, waaye man dinaa ñëw, soit ma ñëw ñëw jàmm, wala ka nekk ca palais ba génn palais ba. Ben Matar, que je salue et que je félicite également, c'est un confrère, ne ni loin de sombre, Dakar abritera la bataille entre le sombrero et le torero. Qui refuse de prendre un apéro, c'est leur droit. Loolu mooy lan? Ñooñu yi nekk ci langue politique bi, bu dee dañoo bëgg la toog waxtaan autour d'une tasse, peut-être pas de café, mais benn apéro, seen droit la. Qui refuse de danser du boléro, c'est également leur choix. Mën nañu bañ a lëngoo feccandoo fecc boobu ñu woowee boléro, seen choix la. Mais qu'il veuille réduire le pays à zéro n'est ni un droit ni un choix. Le Sénégal ne doit pas devenir un brasero. Xam nga luy brasero? Mooy comme genre cheminée la ñu koy teg ci, par exemple boo amee jardin, comme barbecue, mais da nga ko fay teg ci ay xal muy tàng ci biti, nit ñi mën a ñëw sax jaaru ci. Mu ne Dakar, Sénégal warul doon foo xamee dañ fay jaaru, maanaam di fa taal xal, ak koo mën a doon ak foo mën a jóge. Je suis hyper d'accord sur ce propos.
Que ce soit Ousmane Sonko, Macky Sall, les proches de Macky Sall, les proches de Sonko, l'opposition, ñii xamb taal, je parle de tout le monde, ñii xamb taal ne dañoo war a taal réew mi parce que kii dafa bëgg a doon président, wala dañu war a taal réew mi parce que kii dafa bëgg a des doon président. So c'est aux Sénégalais de dire attention, taal leen lu leen neex.
Bonne expression.
Waaye
taal réew mi parce que kii dafa bëgg a doon président.
Kii ne damay taal parce que dama war a doon, dama war a des président, waru fee am de.
D'accord Birahim, merci. Ñu jeexalee foofu. Lamine, foofu la ñuy jeexalee. Mu nekkoon li yéenekaay yi xëyee, ñu doon waxtaane ñaari ponk yi nga xam ne moom moo ci gën a fës, mu soxal suñu naataango taskatu.